Lii preuve la, mënoon na den au moins mën na génne benn preuve boo xam ne denc ko pour ëllëg mu wane ko. Mais li mu wax yëpp, est-ce que wane na preuve? Li mu wax, est-ce que wane na preuve? Ne loo mën a jàppee li mu wax nga mën a jàpp ba gis dëgg. Te wax dafa yomb.
Ndaxte
Gars yi ñu ngi yàq dëkk bi ndax ay wax. Te loolu lañu war a jóg, gën a jóg ba pare. Mais nag bon, xam naa du mën a nekk parce que gouvernement nul moo fi nekk.
Gouvernement la.
Nul nii laa sérieusement mënuñu de, barke Seexul Xadim.
Mais Idaly, da nga bëgg a taxaw taxawaayu opposant wala lan?
Barke Seexul Xadim mënuñu. Non, man mënuñu, man ci dëkk bi laa dëkk, nekk citoyen.
Ban gouvernement moo nii laay laaj.
Waaw, mais ñi dañuy doog a door Idaly, tax nga ne mënuñu?
Nga ne
Gouvernement bi son excellence Bassirou Diomaye Faye
Ñi dañuy doog a commencé nga ne mënuñu.
Seexul Xadim xam na ne billaay dañoo tële.
jiite ak Elimane Diorine Ousmane Sonko nga ni
Léegi fan nga teg ni mënuñu?
Barke Seexul Xadim dañoo tële. Billaay mënuñu.
Yow ñi bëgg noo xaaral.
Am nañ chance nag.
Ousmane Sonko démb li mu wax ci micro xaar
Déglu
2 mois, 2 mois.
déggoo.
waaye am nañ chance.
Ñi gox ñi sàcc nañu gox.
Waaye wax ma la ay affaire de fayantoo yooyu, nit ku baax. Nit ku baax. Su nekkee nitu Yàlla nga man. Ouzin, nga ma tooñ, nga tooñ ma. Ñu mettital ma tey. Ba Yàlla jox ma dëgg gi tey. Man Yàlla atte na ma, fayal na ma, waruma fayantoo pour man. Bu nekkee jullit dëgg laa.
Non, mais xaalis bi askan bee ko moom Idaly.
Non, xaaral, woowu ma fii ku fi tooñ. Man dama ànd ak yoon. Fii ku fi tooñ lañ la teg ci yoon, d'accord naa.
Kon fayantoo amul.
D'accord naa. Mais yenn yi man fayantoo laa koy teg. Yenn yi maanaam li Pawlish waxoon, exemple ñàkk a nekk immature, xaw ma ni ñu koy waxee moom
Immature.
Immature.
la, waaw, laa ko teg man exemple. Parce que nit kilifa boo Yàlla tegee ne yow yaay kilifa réew mi, exemple war nga mën a wane bon exemple. Li ñu gën a soxla mooy la nga waxoon tey sénégalais yi, donte en fait yow mi waxoon toogoo sax, d'accord naa, nangul naa ko loolu. Moom mi waxoon ci vidéo am ne su ma toogee daa 2 mois naa wàññi dund bi, naa wàññi lii, te loolu laay njëkk a lancé sénégalais, loolu laay njëkk a lancé président Diomaye Faye. Parce que Ousmane Sonko la mu liiroon, muy livre bi mu liiroon, muy programme bi mu tegoon, moo ak programme bu Diomaye du benn. Parce que Diomaye moo toog, Sonko toogul. D'accord naa ko, nangul naa ko loolu. Diomaye du mën a def lépp loo xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, Diomaye du ko def. Parce que programme Diomaye ak programme Sonko du benn. Man nangul naa Ousmane Sonko loolu. Comprendre nga? Mais am na yoo xam ne nangu uma ko. Je comprendre nga? Tey mënuñoo wax ne bu ñu wàññee li ñu war a wàññi instant yi, li ñu war a njëkk a def pour sénégalais yi, pas ay xeex ak ay nii tëj nit ñi, dàq xale yi fii. Li ñu war a def mooy wàññi dund bi. Sénégal benn problème lañ am, benn problème lañ am ci àdduna: dund, location, courant. Courant bi yokku na, xam nga ne yokku na wala yokkul?
Courant dafa yokk.
Yaa gën a tey ne courant bi yokku na.
Kañ la yokk?
Courant bi boo dugalee 5000, xoolal ba xam gars yi nañu muus.
Waa Woyofal daal tey génne nañ benn communiqué.
Day fët fët mu jeex. Gars yi nañu bàyyi ñuy def. Li ñu war a def mooy boo dugalee 5000 nii, barke Alxuraan du mu am sax insaan mu jeex. Yokk bi foofu la. Je comprendre nga? Ñun du ñu def courant la ñuy liggéey, courant la ñuy dundee.
Consommation bi daal moom wàññeeku.
Comprendre nga?
Maanaam boo jëndee li ngay consommer dañ ko réduire.
Li ñu war a def, li ñu war a def, man li ma leen njëkk a lancé moom président Diomaye, li mu waroon njëkk a def pour sénégalais yi gën ko bàyyi mu continuer benn 2 ans liggéey, mu may ko jàmm, leen la war a def: wàññi dund bi.
Waaw, mu ngi si procédure yooyu, dafa sotteegul rek.
Déglu ma rek, mais daan xam nga dañ ne daa 2 mois, ñu ngi ci ñaata mois? Exemple, na wàññi dund bi, wàññi location bi, wàññi li nga xam ne moo di courant. Ñett yooyu boo ko wàññee jarul mu ndaw ñi liggéey. Ñett yooyu moo sonal àdduna. Dund bi, location ni ñu koy wàññee mooy nga dem ci ñi nga xam ne mooy bailleurs yi, ñu xool waxtaan ak ñoom, dem li nga xam ne mooy ciment bi, ñu xool lu mu ci wàññee bu location bi gën a wàññee.
Waay. Jeexee.
Mais location dafa cher léegi, studio ay 200 000, 250 000, mais loolu dafa metti.
D'accord. Waay, dafa bëri. Waay waay
Li ma leen gën a lancé mooy ñu wàññi. Diomaye laay wax, man waxuma Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko du président.
waay.
Maa mooy premier ministre.
Non, mooy premier ministre, mais premier ministre ak président du benn.
Te moo fi teg Jomaay ndax moo ne Jomaay mooy man, Sonko mooy
Moo non, mais moo fi teg Diomaye, mais projet yi mu waxoon moom lay def ci réew mi, Diomaye du ko def parce que projet ak projet Diomaye du benn.
benn projet bi la nag Idali.
Non, du benn projet bi, déedéet. Du benn, nangul naa ko loolu, du benn projet moo tax gars yi yëpp ko, mais na bàyyi Diomaye mu doxal, mu topp ci kawam, comprendre nga, jiite ko.
D'accord. Waaw.
Mais mënul nekk Ousmane Sonko li mu waxoon ne moom lay def. Diomaye bu ci jëlee, xam nga ne bu dee 100 la Ousmane Sonko waxoon, Diomaye 30 yi la jël wala 50, leneen li Diomaye mooy andi projet boppam. Nangul naa loolu. Moo tax Ousmane Sonko boo xoolee tey paasam bi, bureau yu bëri ñu doon wax naan bu ma toogee dama ñu ngi koy rocc di ko supprimer. Gis nga loolu? Gis nga
Waay.
looy daaw naan
Lu ma daw fan? Man musuma daw. Li ngay wax, man li ngay wax nii mënuma ko nga man projet Jomaay ak projet Sonko bokkul.
mais tey non fii xoolal,
Loolu Idali yow sa gis-gis la.
mais xam nga ne moo waa déglu,
Waaye man Jomaay ak Sonko, Jomaay Sonko, Sonko yi Jomaay.
waaye noonu ay loolu waxin la, waxin ak jëf du benn. Waxin la, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, loolu waxin la. Mais jëf Ousmane Sonko, Diomaye mënul ñëw jël jëfu waxu Ousmane Sonko yëpp mu jëfe ko. Xanaa kon Diomaye dafa nil, Diomaye di un président jàng.
Yow mi fi toog ne gouvernement bi dafa nuy kay yow loolu.
Non, parce que xam nga tax ni ñuy defee moo baaxul, ni ñu àndee moo baaxul.
Ousmane Sonko mënul nekk premier ministre ba pare mu ko gouverner, mënul nekk. Nañ bàyyi Diomaye mu gouverner, moom mu liggéey liggéey premier ministre am. Mais lii nii mënul nekk. Xool li am barki démb.
Doo am.
Général bi ñu xaw ma ñu war a yóbbu fële.
New Delhi.
Waaw.
Ah, général bi lu si xew?
Ousmane Sonko, ñu ne Ousmane Sonko moo ko def.
Moo def lan?
Moom moo wax ne kii nañ ko.
Attention, Ousmane Sonko jëlu décret buy jël président Diomaye Diakhar Faye moom mooy jël décret.
Mooy waaye mooy ñun xam nañ lépp.
Déedéet.
Waaye yaa gën a tey li ñu wax.
Idaali, Idaali.
Moo jël décret, non, xaaral.
Idaali, Idaali, xaaral. Idaali, c'est que li ñuy tuumaal, li ñu doon tuumaal fi sànq naan ay information yi ngeen wax day leer. Idaali, loolu dafa sensible.
Daa bëgg jóge ci showbiz bi ñëw ci politique.
Waaw.
Man dafa ma wax day leer, damay la.
Te ngaa bañ a sukkandiku si journal yi ko bind.
Li may wax maîtriser naa ko. Déggoo li ma la wax, damay la li ma dégg barke démb ñu ne exemple.
Ah, da nga koo dégg.
Moo am, mais yéen ko bind wala?
Ñan ñoo ko bind?
Yéen yéen ko bind.
Lii rek mooy wax journaliste yaa ngi koy def yow.
Idaali mi ñu tayle de.
Sa micro, sa micro.
Waaw.
Jomaay laay wax, sama mbokku.
Waaw.
Sama mbokku séréer la, ku ma naw la, ku ma bëgg la, okina pogum. Su may jàppale Jomaay laay jàppale. Exemple, man ku ma xam-xam ne APR la 100%. Man du ma nëbbu. Je comprendre nga te ba may dee APR laay nekk. Mais Jomaay la fi Yàlla teg. Nañ ko nangu, mais nañ ko bàyyi mu doxal. Xale yi.
Waaw.
2 mois mënoo ci régler dara. En tant que président koo xam ne 12 ans dañ ne Sénégal yàqu na 12 ans. Nga ñëw régler ko ci demee 2 mois, mënul nekk. Mais li ma bëgg mooy ñu bàyyi ni xam ne projet Diomaye ak projet Sonko du benn. Sonko li mu waxoon ne bu toogee moom lay def Sénégal, Sonko toogul. Diomaye moo toog.
Yow problème nga am ak Sonko.
Non, du question parce que avant amu problème ak Sonko, mais Sonko toogul, Sonko mooy président.
Mooy premier ministre.
Waaw, moom liggéey premier ministre moom liggéey nag.
Waaw, premier ministre moom moo fal, moom gouvernement bi moom moo leen fal.
Waaye wuyu ma, man mën nga ma fal, teewul ma def, du ma def li nga wax yëpp. Mën naa jël nag 100% pour sagal la. Est-ce que comprendre nga? Nangul la, mais du ma bàyyi nga jiite ma ci lépp. Diomaye nañ ko bàyyi mu liggéey. Bu ñu ko bàyyee mu liggéey tranquille, benn 2 ans lañ koy may, mais benn 2 mois, 3 mois ñu ne Diomaye mën na fi def leen. Laa koy ñaan kese di ko lancer.
Waaw, pour terminer. Waxtu jot xocc na.
Moom la premier ministre Ñu wàññi dund bi, wàññi courant, wàññi location. Bu ñu ko defee, bu ñu wutal Sénégal, mënuñu leen wutal liggéey. Nañ def loolu, Sénégal am jàmm, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Benn 2 ans, 3 ans, Sénégal changé. Je comprends nga, loolu moo am solo. Te ñu bàyyi sama waa ji Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le golden boy. Suñ ko bàyyi woon nag Sénégal.
Bul yàq.
Yéen journalistes yi.
Eh, bëgg table.
Yéen journalistes
Li vert la, Idaali, li vert la.
Yow bàyyi ko ndax de xam ni waa sa
Barki Serigne Saliou, xam nga.
Yéen journaliste yow patron de presse bi.
Dama lay wax rek.
Yow mi nga xamante ne lu la neex ngay tiitaree, ñëpp di si teg seeni bët.
Garaawul de. Man garaawul. Man xam naa, mais damaa bëgg ngeen nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy xaaral rek Parce que du ngeen wax dëgg.
Seen may ma Idali li muy tiitaree si tam ñu gis ko. Bu jógee di attaquer journaliste yi.
Ñi nga xam ne tey ñooy fant Wally Ballago Seck yi nekk ci fu nekk, ngeen dimbale leen.
Yaa ngi
Pas Wally, Wally moom Yàlla def na ko li mu koy def.
Lii chaîne Idali la, yéen ñi xamul. Idali mooy tiitaree lii.
Kenn mënu ci moom dara. Il se comprendre nga, Yàlla def na li mu koy def ba pare. Sénégal ku nangoo ku nanguwul. Wally xam na ne moom Yàlla la àndal, àndul ak kenn ku dul Yàlla. Je comprendre nga. Waaye nag moom mooy Sénégal, lépp lu ñu wax ne Wally Seck, ku ñu wax ne Wally Seck, parce que mooy suukar ci cin, mooy xorom ci cin. Saa yu xëyee bor.
Waaye Idali, yow da ngay liggéey ci DS Prod.
Waaw, dama fa am émission yu may chroniquer ci showbiz jeudi ak vendredi.
Bàyyi sa chaîne yow.
Di ko dëbb. Di ko dëbb ba mokk.
Te sa chaîne mooy Click.
Dakar.
Click Dakar.
Waaw, du ma fa feeñ.
Doo la.
Du ma fa feeñ.
Léegi doo feeñ sa yëf, nga dem ci yëfi jàmm nekk fa chroniqueur.
Sama objectif la, man maa ko apporté. Loolu sa yoon nekku ci. Pour muy leer. Des Prod, sama Des Prod la. Jeudi ak vendredi maa ngi fa di ko dëbb ba mokk. Waaw.
Baa yaa ngi wax lu la leer rek.
Man Idali ngay waxal de.
Ay suuf si leer nañ.
Ba ma nekkee ci milieu ba léegi, yéen ñëpp maa seen
Kon yow doo patron de presse.
Dégg.
Yéen ñëpp maay seen baay ci milieu bi, yéen ñëpp.
Doo patron de presse.
Ci média bi maay seen baay. Yéen ñëpp xam déglu rek.
Ci laa
Comme Wally Seck ni mu nekkee baay.
Ah, Idaali, Click Dakar la moo nekk.
Yow bokkoo ci. Yow bokkoo ci. Ñëpp journaliste bu muy toog.
Man duma journaliste kan.
Presse en ligne bi.
Waaw.
Ku muy toog ci journaliste, maay sa baay.
Mais Idali, Idali, may ma foofu ma ñëw.
Waaw, déglu rek.
Idali, yow yaa ngi différencier journaliste yi ak présentatrice yi ak animatrice.
Parce que yéen du jóg ngeen ne journaliste moo tax ma leen loolu.
Non, ah.
Man xam naa ne journaliste ak présentateur du ñu benn.
Waaw.
Xam naa loolu bu baax.
Journaliste ñun, exemple Sen Teranga TV, journaliste yi Binta Laye Gueye la, madame Diallo ak Khadija John, ñoom ñooy journaliste.
Man waxuma la, dama ne.
Waaw, man présentatrice.